Xoolal sama réew, mbirum góor jigéen dafa xew, gel yi gën a matérialiste, bëgg xees di ngeew. Wëral adduna bi, lu ma jaaxal fii, da ngay gis ñaari Korité ak Tabaski, te ñu nekk Mali, Guinée, bokk benn galaxie, bokk asamaan ak penk bu ñuy kàbbar si. Fi ku ne métier ne nga liggéey, maçon wala menuisier, boo fi sant liggéey, soo moytuwul di nga simi yére tubéy, taxaw defal ko sa bopp, dellu si sa yitte. Doo si am lu la neex, dafa doy waar. Président bi soppi réew mi juddoo si waar. Est-ce que duñu loué réew mi, jaay sunu paar? Senghor, Diouf, Wade, Macky, jëlal yóbbu vaar. Yeah, ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu ndox, bay si noor ak nawet, suñu gubbe fay la ndox. Oto mbalit nee na biib am si bépp gox. Suñu mbir su mënul dox na suñuy tànk dox. Nit yi ñoo ngi fo di ree, waaye ñëpp a triste. Jeunesse bee ngi toog di xaar ku leen teg si bis. Yàlla, Yàlla bay sa tool, bokk si tête de liste. Même Iblis dafa jóg woote antichrist. Si xel la tàmbalee, ndool du si ñàkk. Xoolal life nit yi mel ni filtre snap. Ma sama life ne si bed to bed. Nigga, life bi dangay dund mel ni ku dead. Si xel la tàmbalee, ndool du si ñàkk. Xoolal life nit yi mel ni filtre snap. Ma sama life ne si bed to bed. Nigga, life bi dangay dund mel ni ku dead. Dem ba mbëggeel amatul, dafa dee. Ci ay photo lañ koy fësal ak ay contrat. Xol yi yam ci pompe deret, tapale gaaruwaale ci ay statut, amatuñu contact. Jël nañ yaakaar yi teg si loxo jabarkat. Fàtte liggéey am di jaas mooy sa ndombal tànk. Bës tendance denc koppar banque. Xelu xaru bari bari lañu njëkk a sànk. Yeah, liste xaar lu mu leen jaral. Sëriñ du la seetal nan la doo mës a am alal. Ah, du lépp leew rii baax xalal. Ñeme Yàlla, ragal police, amul fit dalal. Ñàkk valeur mel ni nawetaan PSD. Maa ngi doon séntu Badou football PSG. Fu mu mujjee tëdd fan amee AVC. Yaay ji dëkkee yalwaan ngir mën a encaisser. Si xel la tàmbalee, ndool du si ñàkk. Xoolal life nit yi mel ni filtre snap. Ma sama life ne si bed to bed. Nigga, life bi dangay dund mel ni ku dead. Si xel la tàmbalee, ndool du si ñàkk. Xoolal life nit yi mel ni filtre snap. Ma sama life ne si bed to bed. Nigga, life bi dangay dund mel ni ku dead.
Yeah. This goes out to my brother from another mother, Mr. Barrio. Brand new album, From Bad to Bad. That shit. Yeah, Zibi Zaba. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaro, di leen bëggee bu wér. Man la seen friend, seen patriote et compatriote sénégalais, Mollah Morgun. Yee, tey nag moom benn spécial hip hop la ñuy def, hip hop music, parce que dafa am ay album yu original yu génn jamono ji ci àdduna bi. Boo demee États-Unis tey, monde bi yëpp ñu ngi celebrate l'album de Nasir Jones, Nas Kobar, mu bring new album. Tey États-Unis yëpp dañoo yeewoo ak moom. Au Sénégal aussi, 12 décembre, ñu gis benn artiste boo xam ni respecté, reconnu, ñu naan ko Barrio, moom tam mu bring bomb. Ñaari album yëpp, je l'ai écouté en boucle, mais je vois que macha Allah, Yàlla du tëj buntu, tëj fenêtre, wàcce rideau. Bu ma tegee album Nas bi ak album Barrio, dama jaxase track yi, muy ñëw ci sama nopp, donc muy daw ci sama call. Mais bu ñëw rek dafay mel ni Nas ak Barrio dañoo joobandoo benn album, dañoo joob, dañoo toog ñoom ñaar ñu joob benn album. So parce que nu titre yi déjà, liggéey bi dafa set, liggéey bi dafa set, originalité bi ci am, mix mastering bi. Donc hip hop is alive, hip hop deewul quoi. So it's important. Man nag moom, j'ai eu le plaisir d'acheter l'album édition limitée, exclusivité bi. Donc déjà bu ma gisee liggéey bi rek, ça m'a rappelé plein de choses et je me suis dit que ça c'est important, ça c'est intéressant. Ma procuré wu CD bi parce que y a benn clé USB Las boo xam ni benn rek la, benn la quoi. Et puis ça coûte 1 million. Ma engagé wu jënd ko avec plaisir, avec amour. Donc man ma jënd album Barrio Mbedd to Bed bu génn tey 12 décembre, formule exclusivité limitée bi. Man rangu naa ci benn avec plaisir. 1 million of CFAs for hip hop, parce que lu may yàgg di rappeler gars yi ne la ñun hip hop moo ñu defar, hip hop la ñu doon. Ñun suñuy nawle ay rappeur lañ, nawloo wuñ keneen, you know. Hip hop moo ñu def lu ñu doon, from the street to the bed, like lu ko Barrio di waxee. Donc ñun suñu amour, suñu lépp hip hop la. Like I say every day, démb rek maa ngi ci waxtaan ak Kilifa, ma ne ko never forget hip hop. Bu la benn politique jaral nga fàtte hip hop, parce que yow Kilifa, li nga doon hip hop moo la ko def, benn politicien defu la ko. Dañoo ñëw fekk lépp mat, ñu utiliser la ñoom. Donc bul mus a bàyyi hip hop. You know, Yàlla may na la, am nga ci capacité, am nga ci possibilité, am nga ci constance, Yàlla may na la, bul mus a bàyyi hip hop, parce que jubu bu la fal, boo ko watee ñu folli la. Te bu ku xam Kilifa ci àdduna, hip hop la ko xamee. Hip hop boobu moo tax nga créé tey jii liñ naan Y'en a marre. Y'en a marre boobu moo tax say Sonko xam la, Diomaye xam la, keneen ak keneen. Kon hip hop, chaque jour dañuy retourner ci hip hop. Hip hop rek moo fi nekk. Man hip hop yàgg naa ko wax, nee naa leen politicien bu mu mën a doon devant hip hop, man hip hop laay àndal songu politicien boobu noonu. Loolu yàgg naa ko wax. Bu Thiat génnee, malgré man ak Thiat amuñu benn réalité, mais bu ma gisee gars yi di ko song, dama mun a jàmmaarloog gars yi, défendre Thiat, parce que man hip hop rek laa gëm. Man hip hop mooy sama xarit, politicien du sama xarit, politicien du sama àndandoo. Politicien, man moom lan lañ séq? Moom muy jëfee, mooy ma koy jàkkaarloo, doon benn sentinelle de la démocratie. Bu defee lu baax ma tàccu, bu deful lu bon ma attaqué ko. Moo tax doo leen gis benn politicien boo xam ne juboo na ak moom, parce que bu deful lu bon du ma ci ànd, damay taxaw jàmmaarloo ak moom. Moo tax ngeen may gis may jàmmaarloo ak ñoom, ñoom ñëpp, ba ñoom ñi ngi may laaj sax kii fan la far. Ci hip hop laa far. Man drapeau hip hop laa yëkkati. Rappeur bu dugg ci biir politique bi la di leen wax comme nu hip hop mel ak politique. Ñun demuñu ci benn parti politique, bokkuñu ci benn parti politique, on défend le hip hop. Hip hop mooy suñu life, mooy suñu deret, mooy suñu dund. Man moom laay dund, moom laay dund 24/7. Hip hop laay dund, moom laay déglu. Amul beneen musique boo xam ne dama koy déglu, hip hop laay dund. Donc tey jii c'est une fierté pour moi, benn Barrio in bring it back memories, bring it back real hip hop. Definitely moom ma jël sama 1 million ne man ma ne Barrio, man maay jënd sa premier CD, comme ni ñu ko waxee, benn édition limitée la, ma jënd l'album de Barrio à 1 million of CFAs avec plaisir. Et le CD ñu ngi ko envoyé, incha Allah dinaa ci jot avec les t-shirts et tout. Donc di wax big up à Barrio, liggéey bi rafet na, so tight, so tight. Et puis di wax aussi producteur bi ñu naan Zibi Zaba Abbas aussi, one loving respect, my brother. Liggéey bi rafet na, ça se voit que am na ingéniosité, am na ingéniosité, am na aussi constance li, am na liggéey, am na liggéey. Ñun hip hop la ñu am, li hip hop ay addicted hip hop lañ, hip hop music, parce que loolu la ñu xam. Ñun tey jii fii ñu toog ni hip hop moo ñu fi indi. Avion bu mu ci njëkkee dugg, hip hop moo mu fa indi, parce que hip hop laa doon représenté. Kilifa, avion bu mu njëkk a dugg, politicien dugalu ko fa, hip hop moo ko fa dugal. Thiat, avion bu mu njëkk a dugg, benn politicien dugalu ko fa, hip hop moo ko fa dugal. Kon bu ñu waree ci àdduna, ñun ñu xam ñu hip hop la, drapeau hip hop la ñu téye. Kon tey jii bu ñu xamee Sénégal, ci drapeau hip hop la ñu téye. Kon waruñu bàyyi hip hop, parce que hip hop moo ñu defar. Ku bàyyi hip hop te maanaam trahir nga hip hop. Ku jàppale hip hop ak lu ñu mën a am, ñun fu ñu ne nii dañ plaisir ba moom mooy lan? Dem wuti maani ñëw def ko ci hip hop. Moom mooy plaisir boobu noonu ñu am ci affaire bi, parce que xam nañ ni mënuñu nekk fépp, mënuñu def lépp. Donc suñu morom bu ñuy liggéey, dañu leen di show love et puis dañu leen di support. So album bi dama leen koy tegal, From Bed to Bed. Bon, exclusivité nag, man maa ko moom, man maa ko jënd à 1 million de francs. Di big up Barrio, liggéey bi rafet na, ça montre que vraiment y a derrière un travail colossal, colossal. Sound yi, that's dope. Et puis boo jëlee niveau yi tey jii États-Unis, Nas moo génne album Light Days, Light Days. Yow nga génne From Mbedd to Bed. You know, so da ngeen mel yéen ñaar, yow da nga doon connect ak Nas, parce que yéen a bokk classique. Moom classique album la def, moom ak DJ Primo. Yow nga def classique album, yow ak ki nga xam ne moom mooy Abbas Abbas, ñu naan ko Zibi Zaba label. Ngeen def tight affaire bu liggéey bu nice, liggéey bu high, liggéey bu up degrees, you know. So dañuy teg sound yi benn par benn, En attendant ñuy waxtaanaale, parce que c'est important. Et puis c'est le retour des rimes, le retour des textes très approfondis, le retour des messages. En fait, message bi mu ngi commencé di ñëwaat. Et puis moom loolu laay wax chaque jour, saa yu ma waxtaan ak ay ñoom Daari bii, ay ñoom Maxtaar la Kagula, wala muy Iba, wala keneen ak keneen, dama leen xamal ni c'est vrai, on comprend quoi, parce que Sénégal, l'art ne nourrit pas son homme. Gars yi ñoom ñooy investir et puis ça revient pas ci lu ngay investir, say retour d'investissement du am quoi. Loolu moo tax suñu rappeurs yi, même pas 50 ans, 54 ans, ñu bàyyi. Amérique ñooñu njëkk a rap foofu, ñi doon rap ba ñu inspiré ñu, ba léegi ñu ngi rap. Boo xoolee tey jii nii, boo demee États-Unis, Jay-Z ba léegi mi ngi rap, Nas ba léegi mi ngi rap. Ñoom Iba maguñu ko, ñoom Bibson maguñu ko, ñoom Jay-Z, gars yi, KRS One, KRS One bu muy rap, Iba rabul. Iba ci bu xamee ay rap ci KRS One la, te ba léegi KRS One mi ngi génne album. Rakim Allah génne na album daaw. Rakim Allah, xam ngeen Rakim Allah. Rakim pourtant moo mag bépp rappeur sénégalais bu taxaw fii, te pourtant mi ngi génne ba léegi album. Gis ngeen album de bu mujjee génn nii, l'album de Mobb Deep. Gis ngeen Mobb Deep, du ñuy booy, mais ba léegi ñu ngi rap. Gis ngeen waa Wu-Tang, Ghostface Killah génne na album tout récemment. Donc mag mag yëpp ñi ngi ñëw, ñi ngi génne ay album. Kon Sénégal kenn magu fa, amuñu 100 ans, amuñu 70 ans. Lu ñu mag mag mag, am na ñu leen mag ñi ngi États-Unis, ñoo xam ne bu ñuy rap ñoom ñi ngi nekk ci gili, te ba léegi ñi ngi génne ay album. Sénégal lenn lu tax nit yi di bàyyi moom mooy tout simplement parce que l'art ne nourrit pas son homme. Les gens amuñu yéene ci hip hop bi. Gars yi bu ñuy sonal seen bopp, ñu dem jënd, ñu jënd benn gymnastique intellectuelle, comme ni ngay dem di jëndee livre, noonu ngay dem jëndee benn produit musical, nga dem di jàng ci, parce que rap bi dañoo former ay cadre. Tey ñu bëri ñi ngi tey ci administration bi, mais ñun xam nañ leen ni rap bi moo leen formé. Dama la koy waxal, kii nga xam ne mooy président génn na fi wax sax, nee na moom musique am hip hop la. Seen président wu tey muy Diomaye Faye nee na daf ma doon déglu every day, all day, déglu kër gi, day déglu ay Youssoufa, day déglu. Donc kooku hip hop moo ko formé. Dama lay wax ni tey ji bo mun nga wax ki nga xam ne moom mooy Pape Mada Ndour, rappeur la woon, ci rap bi la nekkoon, amoon na groupe rap, you know, da doon rap quoi. Boo gis Cheikh Omar Diagne bi ngay gis nii, da doon hip hop. Cheikh Omar Diagne bi ngay gis mu sol grand boubou di wax, hip hop moo ko formé. Ci hip hop la newoon, da doon téye mic. Ñoom ñëpp dañ doon téye mic. Ñi ngi gis yëpp tey, cadre yi nga gis, xam naa junni junni cadre yoo xam ni dañ doon téye mic, wala dañ doon topp, même bu ñu téyewul mic, dañ doon topp ci ay groupe de rap, gérer background bi. Tey ñoom ñoo nekk ci bureau yi, ñoom ñoo toog di signer kayit yi. Mais on se connaît, ñun ñëpp xamante nañ, parce que yàgg nañ mbëkkante ci ay soirée, yàgg nañ mbëkkante ci hip hop. Donc ñi ngeen di gis fii yëpp, ba ci président bi, ñoom ñëpp hip hop la ñuy get. Kon ñun ñoo leen formé ba ñu màgg. Donc ñooñu ñoo bokk benn état d'esprit. Ba léegi dañuy déglu hip hop, ba léegi dañuy gérer CD yi, parce que l'art ne nourrit pas son homme. Moo tax Sénégal, pour nit màggetee fi vite fait, boo amee benn 50 ans, ñu ne kii màgget la ko, waratul rap. That's fake, c'est faux, c'est faux. Jay-Z romb na 50 ans yi, mi ngi rap ba léegi, ba léegi mi ngi yéeg concert, mi ngi ngëp mic. KRS One romb na 50 ans, mi ngi ngëp mic. DMC daje na ak moom, mais kooku am na 50 et quelque ans, mi ngi am na ñu laal 60 ans. Benn Rakim Allah, mais mi ngi jege ay 60 ans léegi, mais ñu ngi téye mic. Lan moo tax 50 ans Sénégal, à l'âge de 25 ans ñu ne, 40 ans ñu ne kii màgget la? That's fake. Màggetul, màggetul, c'est pas vrai, màggetul. Ba léegi swag bi c'est hip hop. Boo demee tey ci Iba, mais swag am c'est hip hop. Hip hop bu solo hip hop lay gën a sentiru que mu cravate teg costume, parce que si dans son sang il y a du hip hop. Donc ñun le Sénégal moo nit yi, maanaam public bi moo amul maanaam culture dem jënd ay CD, culture dem jënd hip hop, culture ba pare, culture du showante love, showante love. Tey jii, tey man nu may sonnee ci ñoom, di leen show love, di leen défendre, di leen xeex. Tey jii am na ñu bëri ci hip hop bi amuñu culture hip hop. Dañuy rap mais amuñu culture bi. Ñu bëri ñu ngi rap Sénégal mais amuñu culture bi. Culture hip hop moom mooy ngay save sa morom. Culture hip hop mooy ngay protect sa morom. Culture hip hop moom mooy ngay show love sa morom, ngay level up liggéeyam, nga koy maanaam màggal, di rafetal liggéeyam. Loolu mooy hip hop. Loolu moo kaane ñoom, loolu lañ am. Ñoom dañuy showante love. Boo leen fekkee tey jii, bu fekkee benn Rakim moo lay wax ci Nas, mais da nga naan mais Nas yàlla bu wàcc la, parce que ni ko Rakim di yëgalee la, nu mu koy levelee la. Et puis ñoom noonu la ñuy liggéeyee, dañuy pushante, dañuy push up, dañuy push up. Da ngay gis benn ku mel ni ki nga xam ni Aftermath, Record, mais ñoom ñu dem produire benn 50 Cent. Après 50 Cent moom mooy ñëw, non, benn dem benn Aftermath Record dem produire benn Eminem. Eminem ñëw, Eminem, benn Dre ñëw produire benn Eminem. Mais Eminem ñëw génn ci dem produire benn 50 Cent. 50 Cent dem def albumam, ñëw indi groupe am G-Unit, ne leen man am naa G-Unit. Ñooñu dañu am culture hip hop. Boo duggee States, boo duggee fii, ba tu sens du hip hop. Ñun ñëpp, man tey copains yi ma am fii, gars yi ma am fii yëpp, hip hop laa mbëkkante, laa xamante ñoom, parce que studio la ñuy daje, mais dañuy show love, dañuy mel ni 50 ans la ñu xamante, dañuy mel ni 100 ans la ñu xamante, parce que ñooñu ñoo xam culture hip hop. Mais ñun suñu culture moo jaxasoo ak culture hip hop. Suñu culture mooy lan? Mooy soxorante, iñaanante, ay kaas yu ñuy émaay, ay kuddu yu ñuy émaay, doo show love kenn. Boo sañoon comme ça sa wujj yaay, boo sañoon doomam du tekki, yow say doom, say doomu yaay ñooy tekki. Donc loolu la gars yi ji maayen yooyu noonu la gars yi dugal ci suñu hip hop. Loolu moo tax suñu hip hop bëri duñ showante love, dañuy soxorante, kenn yéenewul kenn jàmm, kenn buggul kenn am dara. Loolu moo tax hip hop bi dee, parce que amuñu culture bi. Ñoom malheureusement dañuy wax ñu bëri ñuy téye mic, mais dañoo waroon dem jàngi culture hip hop ba mokkal ko, voyager à travers le monde pour ñëw ngëb mic bi. Bu ñu ko ngëbee, dañuy showante love. Moo tax man tey bu ma gisee Abass, xam naa fu mu, xam naa lu muy liggéey, xam naa lu mu sonne. Mais bu mu defee loolu, dama ko woo kóol na ko: "Booy Abass, kañ la album génn?" Mu ne ma le 12. Ma ne ko depuis boobu maa ngi suivre single yi, maa ngi suivre lépp. Man je m'engage à acheter cette CD là, c'est benn clé USB boobu noonu, 1 million of CFA. Ma ne dama koy jënd parce que kooku c'est de l'amour. Et puis damay push up artiste bi, du ma yàqal dara. Et puis dama koy déglu di ko get. That's hip hop. Hip hop culture la, ku ko xamul munu ko def, ku koy def tamit te xamoo ko, mais ci da ngay nekk ci ay erreur rek every fucking day, ci ay conneries ngay nekk quoi. You know, hip hop is life, life is hip hop. Man je le dis haut et fort, Sénégal, malgré que tout le monde me connaît, mais dama chaque jour dama leen di rappeler basically que man rappeur laa buy wax. Du ma Akhenaton, du ma Jiji, du ma Mame Sène, du ma kooku noonu. Ñooñu ñëpp man ak ñoom lu ñu bokk, gars yi dama lan la, man leen portable buñ teg kese laa bokk ak ñoom, bokkuma ak ñoom dara. Parce que man lyriciste la, samay nawle ay rappeur lañ, ay benn Barrio, benn Rex T, benn Kilifa, wala benn wala I don't know, benn Gladiato. Ñooñu ñooy samay nawle. Man ñooñu laay suivre. Suivre ma gars yi laay fële ne, suivre ma leen, bokkuma ak ñoom monde, du ma leen seetaan, xaw ma lu ñuy wax. Chaque jour ma wax ko fii, depuis plus de 4 ans, 5 ans, yàgg naa wax ni benn liveur musuma ko seetaan. Benn liveur amul kuy live Sénégal, kullu liveur musuma la seetaan. Aw ma seen jot parce que nawloowu ma leen, bokkuma ak ñoom monde, bokkuma ak ñoom circuit bu ñuy doxee. Man maanaam gaynde géej laa. Man samay nawle ñoom ñooy ñoom Gladiator, ñoom Kilifa, ñoom Nit Doof, ñooñu laay suivre, ñooñu laa yeew di xool lan la ñuy push up, lan la ñuy doxal. Mais man waruma ñoo xam ni internet dafa génn nii am ay live ñu commencé di wax. Non, man damaa wax avant Sonko di xam boppam, damaa wax avant Jomaay, damaa kaas, feesal naa ay stade boobu Sonko mënul feesal benn nit, benn nit mënu ko dugal ci néegam. Maanaam man bu may feesal stade, may feesal ay alliance, Sonko boobu ñaari nit toppuñu ko, xam amul sax garde corps. Donc kooku tey jii man ñi ma def samay nawle mooy ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekkoon di fëgg game bi, di kaas, kaasal baadoo la, di teewal askan ba tey ji askan boobu yëpp ñëw comme am commencé am envie di suivre hip hop, di suivre l'engagement citoyen, di suivre et cetera. Loolu lépp tey ji benn politicien dafa ko fi, rappeurs yi ñoo ko fi installé. Patriotisme, rappeurs yi ñoo ko fi installé. Ñoom ñoo yàgg a wax ci patriotisme, ñoo ko yàgg a xeex, ñoo ko yàgg a dox, civisme, lépp rappeurs yi ñoo ko fi liggéey. Kon loolu liggéeyu rappeurs yi la. Politiciens yi dañoo ñëw rek use liggéeyu rappeurs yi, bonde si seen kaw, dox si seen mind, am lu ñu récupérer les personnes. Mais lépp lu Sonko wax mi ngi ci sound yi. Lépp lu Sonko wax laa la wax, ci bu mu juddoo ba ci tey jii, lépp a ngi ci sound, lépp mi ngi ci biir sound yi. Boo fa duggee album boo dugg di nga ko fa fekk, lépp la ñu résumé toog. Donc dépassé nañ le monde. Mooy l'écriture boo xam ni c'est prescient, une écriture presciente boo xam ni résumé na monde bi ba jeexal ko tàkk, résumé na Sénégal. Donc lu fi waaye wax rek waxeet la, mais wax moom wax rappeur yi wax nañ ba pare. Loolu moom c'est sûr et net. Donc on va écouter l'album encore, beneen track, From Mbedd to Bed, moom maanaam ci mbedd mi ba ci biir kër gi, you know. Yeah, let's go get it, bro. Ñu jox leen beneen Underground PA, you know, bi jot na génn comme si moom liggéeyu Abbas la quoi, ak ay bandi. Damn it, bro, damn. No, album bi dafa toj gaan.
Album bi dafa crazy, man. Stay up. Yeah, the street niggas. Yeah, so bi second track, you know, album bi nag 16 titres la, 14 yëpp biir yi, c'est produit par Zibi Zaba, Abbas Abbas. Jóge fu baax dem fu bon, Abdou, fu mu mujjee laay laajte. Jóge fu baax dem fu bon, Abdou. Xam ngeen kooku. Zibi zibi zaba, zaba zaba zibi. Zibi zibi zaba, zaba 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 zibi. Zibi zibi zaba. Zibi zibi zaba, zaba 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 zibi zibi zaba, zaba zaba zaba. Ça se vend comme des petits pains, remplacé par ça se vend comme des pilules. Ça se vend comme des petits pains, remplacé par ça se vend comme des capotes. Kooku mooy Abbas Abbas, kooku legendary Abbas Abbas. Mu nekk benn nit boo xam ne il nous a beaucoup inspiré. Sincèrement, man, je l'écoutais en boucle, moo tax ma jàpp ay soundam, parce que dafa créé woon benn style, benn Zibi Zaba, benn style bu graaw, et puis qui était tout à fait nouveau ci univers hip hop sénégalais bi. Donc voilà quoi, et puis c'est un écrivain, bindkat la quoi, borom xam-xam la. Kooku moo nekk ci ginnaaw la production de l'album Mbedd to Mbedd de Barrio, Barrio Alien Zik, you know, l'école Alien Zik. So dañ leen di jox beneen track. Album bi nag, wuti leen ko. If you don't have it, bro, go get it, go get it, man. Hip hop mooy suñu life. Hip hop mooy suñu life, moo ñu def lu ñu doon. Ñun suñu fierté hip hop la. Hip hop mooy suñu fierté. Lépp loo ñu wax lu dul hip hop, jàppal ni waxoo laaloo ñu. Hip hop moo ñu formé, moo ñu jox possibilité, moo ñu jëlloo mic, moo tax nit yi topp ñu. Hip hop moo tax ñu signé autographe yi. Hip hop moo tax nit yi di taxaw ñu photo ak ñoom, di dem suñu yoon di dox. Bu ñuy xam hip hop moo tax ñu xam. Bu ñuy wër àdduna fu ñu taxaw, gars yi jël ñu, follow ñu, photo ñu. Hip hop moom moo ñu ko jox, du politique moo ñu ko jox, hip hop moo ñu ko jox. Kon ñun ñooy indil, ñun ñooy dimbale politique, mais politique mënuñu dimbale. Donc loolu moo tax rappeur dafa war a équidistant. Rappeur waru bokk ci benn parti politique, parce que parti boo bokk bu dee nga dee, ah. Parti boo bokk bu dee da ngay dee, ah, da ngay dee, da lay yóbbaale, ah, doo fi taxawaat di résister de. Dinaa la yow damal wuyu ji sa parti politique ya nga àndaloon di juutu. Non, ñun duñu juutu ci benn kanamu politicien, benn politicien duñ juutu ci kanamam. Mais moo tax ñu respecté ñu. Du fekkoon ay toot lañ, ay nooy booy lañ, kon ay Sonko dañuy yab, ay Jomaay de. Man kenn yabu ma ci, ñëpp kenn yabu ma, kenn. Du ma rappeur bi kenn yab, parce que kenn dugalu ma ci poche, kenn moomu ma, kenn ci ñoom du sama papa ni yaay wala maam wala nijaay. Chaque jour ma wax leen ko, Sonko du Yàlla, du yenentu, du xutbu samaan, nit simple la, nitu kese. Ëppale wu ma xam-xam, gënuma yeewu, ëppale wu ma tous. Chaque jour dama koy wax fii. Kon ñun ñii jàppale nit sax ne veut pas dire que sa cogg lañ wala sa jàgg wala nga doon sa sëriñ wala nga doon Yàlla wala ñu naan non, xaar leen ko bu waxee rek, bu waxul mooy na, on s'en fout, man. Ñun hip hop, hip hop moo ñu def ay révolutionnaire, moo ñu def ay rebelle. Xam nga lu ñu gëm? Hip hop lañ ko gëmuñu leneen, gëmuñu leneen. We don't follow nobody, we follow hip hop music. That's our life, fucking life. Yeah, let's go, man. Dañ leen di joxaat beneen track, you know. But that's crazy, man, nigga. Album bi dafa tight, man, dafa tight. Waa États-Unis ñoom ñi ngi get instant yi new album bu Nas di yuuxu partout. Man maa ngi get sama new album Barrio di yuuxu partout moom, from bed to bed. Yeah, let's go. Déglu leen bi, déglu leen jàpp bi. Te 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 waaye guitare gi réew na waay. Oh my goodness, no, ñu nit. Pa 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 pa. Non, gëj nañoo am album yi mel nii kenn, gëj nañoo am album yi mel nii. Damn. Waaw, gars yi, wuti leen ko baay, wuti leen ko, wuti leen ko, wuti leen. Nii nag du ñamu xale de. Ku xale bu ko warax fot, xale bu ko warax fot, du ñamu xale, du ñamu. Li musique la, lii is another level, it's another level of hip hop. Yeneen jàpp la. Yii suñu genre, yii suñu génération ñoo koy déglu. Xoolal di 15 di yëg suñu bopp, parce que lu muy naare suñu life la. Penton, xam nga, ay mburu yu ndaw yooyu nga xam ne nii la day 15 10, ñu defal la fii mayonnaise, defal la fii mayonnaise, nga téye ko nii dóor. Gars yi, booy xamuñu yooyu, fekke wuñ monde yooyu, you know. Ay pot de lait, football, pot de lait, koñ ak koñ, pot de lait duñ ko ñàkk, pot de lait duñ ko ñàkk, di ko woy. Xam nga benn potu meew la ñu doon teg, potu meew, potu meew boobu ay 100 la doon jar, 100 francs. Potu meew Gloria 100 francs. Gars yi teg potu meew, pot de lait. Booy yi di football ci mbedd, ñun ñii di taakale pour mun ko gagner, yóbbu ko. Boo ko yóbbee rek, potu meew bi nga yóbbu, pot de lait duñ ko ñàkk, pot de lait.
Po doole duñ ko ñàkk, po doole. Donc bu ñuy déglu ñun, kooku de kii dafay naare suñu life. Kii booy bu juddu tey mënu ko xam, munu ci aji sax jab bi, parce que il parle pas de ce petit là. Mun na ko déglu nag musique nii, mais moom raayatul, bindul life am, bindul life am. Kii daf ñuy tegal life am. So moo tax man muy déglu en boucle, damay gis sama bopp ci affaire yi quoi. That's crazy, man nigga. Liggéey dëgg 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 la fi def gaayam. Barrio, respect, my brother, respect. Beautiful fire, love it, Barrio, love it, legendary Barrio. Derrière tout grand homme, y a un grand démon. Kooku mooy Zibi Zaba Abbas Abbas. Aja ñu dem beneen, ñu get beneen gain. Yeah, from bed to bed. Oh my goodness. Down feat Josie. You know, let's get it. Let's get it on. Ayo, aca ñu déglu bi. Waaw, man moom. Yo, gars, di leen jox lépp day yomb de, di leen jox lépp day yomb de. Wuti leen ko, wuti leen ko. Kii sama album la, original. Sama album la, wuti leen ko, wuti leen ko, wuti leen ko. Day yomb torop, gars. Dañuy jam leen beneen, mais dañ koy këpp, dañ koy kër nag. Donc juste pour la wax leen, wuti leen album bi, album bu nice la, di bombe atomique la, bombe atomique. Dañu gëj a am hip hop bu mel nii, dañu gëj a am. C'est normal nag, man wax naa ne nee naa boy yi du ma leen toppee dara, parce que dama ko raboon. Génération bu nekk ak sa ration, sa dimension, sa mission. Diggante bi am pont. Aduna di dox, jamono di yebal soldaar yi ci waar yi, jàmbaar yi jikkoo yaru yeewu yeete tasaare xibaar yi. Xam-xam feeñ ci jëmm gune ba saasu ne saasumaan si mi ñu sàppo. Mooy li fi xew tey lépp, résumé naa ko. Boo demee ci l'album de kër gi, nos condoléances. Dama ne génération bu nekk ak sa ration. Ñun suñu ration lii la, moom mooy boom bap rap, real hip hop. Loolu moo suñu ñun, moo ñu dundal, moo ñu def lu ñu doon. Donc génération bu nekk ak sa ration, sa dimension, dimension bi ngay am ci musique ak ni ngay fiilee musique. Ñun suñu dimension high level la ci musique, jaral nañu lu ne ci hip hop. Donc génération bu nekk ak sa ration, sa dimension, sa mission. Ñun suñu mission mooy éveil des consciences. Moom laay def ci live yi ngay gis kaay di seetaan, mat ay centaines de milliers di ko seetaan. Éveil des consciences la. Booy ñoom éveil wuñ conscience, ñoom dañuy éveiller tànk yi. Ñoom na tànk yi yëngu, na sàllarndiku, na tànk yi naaw ñëw. Moo tax Kilifeu ne un son qui nourrit autant l'esprit que les jambes. Nee na ñun rabuñu di caaxaan, un son qui nourrit autant l'esprit que les jambes. Donc ñun loolu mooy suñu mission. Suñu mission mooy dundal xel yi plus que dundal tànk yi. Booy ñoom bu ñu ñëwee seen génération bu nekk sa ration, sa dimension, sa mission, ñoom nag dañoo ñëw pour dundal tànk yi ba xel yi vide. Xel nag bu videe moom, foo dégg rek arwatam gintee ci rek ndawal sànni say tànk naaw, fu sa caaya di féewi féewi, ngay naaw sa caaya di féewi féewi. Donc bokkuñu, ñun bokkuñu ñu et on accepte. Man nangul naa leen loolu. Moo tax man leen génération bu nekk ak sa ration, sa dimension, sa mission, diggante bi am pont. Diggante bi ñun ak ñoom, diggante bi dafa am generation gap. Moom mooy pont boobu noonu boo xam ni moom moo tax ñun duñ déggante. Man pour wax dëgg, yàgg naa ko wax, man du ma tricher. Man damay wax lu ma feel. Dama ne boy yi ñu ne ma, man leen du ma leen déglu parce que je me sens pas si lu ñuy def. Yëguma leen di man maanaam sama xel ñoom mënuñu ko développer. Du ma leen déglu ba am lu ma yëg sama yaram. Moo tax je prends pas la peine d'écouter les jeunes. Je respecte ce qu'ils font, mais je les écoute pas. Kooku nag moom pour rappeur bu la koy wax nii, bu dëggu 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 bu la koy wax bëriwul de. Gars yi dañuy naxanteeg nii pour lu neex nit waaye, mais comme man moom fodo laa, beneen niveau musique laay dund. Man lu ma fiilul dama naan la fiilu ma ko. J'ai dit Awadi bu ma invité studio am na ma kaay déglu album am boobu noonu, xaw ma lan d'Afrique, xaw ma lan d'Afrique. Quand je l'ai écouté, je me suis dit, dama ko wax carrément que fiilu ma ko, I don't like it, fiilu ma ko. You know, c'est du biir bi daw quoi, jaxase ma la nga fi def nii ko pour plaire à qui? Peut-être tubaab yi, babylonien yi. Pourtant studio laa ko waxee biir këram ne ko I don't like it. Man je triche pas, je triche pas. C'est comme kaane yi, loolu la buñ lu ñu yëg lañ lay wax, dem seen yoon. Buñ bëggul dara, bëgguñu quoi, duñu sóob di saale. Man dunduma loolu. Man mu ko yëgul, yëguma ko. Mu ko yëgee, ma may wane ni yëg naa ko, feel naa ko quoi. Donc léegi nag moom hip hop bi léegi amul loolu. Gars yi ñu ngi toog, ku nekk di saale. Boo waxee ñoo booy non, duñu wax, dañuy sóob, gëmuñu ko. Boo def naa sax duñu leen déglu. Man nag moom I don't play fake. Man dama lay ñëw wax la li fi nekk. Et puis man hip hop bi moom mooy dundal. Bii moom jaral na ma lu ne.
Mais amul beneen beneen moom du ko déglu. Un son qui nourrit autant l'esprit que les jambes, loolu laa gëm. Yeah, let's go, ñu déglu Wesh yo, be the best yo. What? Hip hop, right? Abbas Abbas Zibi Zaba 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 Zibi Abbas Abbas is back. Hip hop. Return to the real hip hop. Barrio.
Qualité bu gën a fresh, dañ si bëgg cash, bomb claat bëgg polémique, game bi bëri lèche, wesh wesh, yëpp underground mel ni Far West. Boy yi mën a jaay star, foog ni génn nga si dash. Rap soppeeku comédie musicale dem.
Non, bi da ngay déglu, xoolal lu may wax yëpp, lu may wax yëpp mi ngi koy résumé fii nag. Déglu leen bu baax geen, mais dafa wax, dafa bind kii. Ñii dañoo bind de, ñi new ñu fi tëbal sa caaye naaw muy féewi féewi de. Ay tey mu compintaas, tey rek mu compintaas, sabara bala ba ma njax caay, tey mu compintaas rëy wéyaay wéy sama ndey. Non, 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 nekkul foofu. Déglu leen, raxas leen seen xel yi, bomb leen ko, jël leen bomb gi, bomb seen xel yi ba mu set, ngeen déglu kii lu muy wax. Gis nga fu mu koy teg ci riim yi, poétique, poésie bi, poésie de rue bi, bind bi, storytelling bi. Damn man, that's hip hop. Hip hop la lay wax nag, hip hop, hip hop, hip hop. Yeah, that's crazy, bro. That's crazy, bro. Pop, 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 pop. Sa waaye de dekkil na hip hop bi gaan. Oh bari yow, respect bro. Yooyu guddal fan waaye gaan, guddal fan, jàmm, xewal, yokk ak ndam, sutura. Yàlla yàlla xam nga waaye fekkee album bi ay xewal yu bëri. Yàlla yor xewalam, yàlla na yàlla defal xewal yu ta faawa saawaan baawaan, xewal yi taw di taw bay inondé laa ci poche yeeg ci compte banque yi. Ma brother, respect gaan. Les férus du hip hop, ñi nga xam ne ay mélomane la ñu xam hip hop, ñëpp ñu ngi lay show love and respect. Ñëpp, ñëpp, ñëpp à l'unanimité man. Ku déglu déglu xam hip hop naan respect, respect, respect. Damn body yo, that's crazy, my brother. Tey je suis fier, bro, je suis fier de moi, je suis fier de hip hop. Ay te ñu déglu beneen, beneen, beneen shit. Non, day yomb ma jam leen lépp nag. Affaire dañ koy wëri gars, dañ koy wëri, wuti ko, wuti leen ko. If you don't have it, go get it, man. Yeex ñàkk la, romb ko rëccu la, dingat ko tëccu la, bañ bañ bëgg la. Best album of the year, I'm telling you, bro. Avec Zibi Zibi Zaba Basa Bass Barrio on the track, you know, ak ay featuring yu nice nag, ay featuring yu dope, I'm telling you. Yaa OMG, you know, di nga fekk ci album bi Josie, you know, Rex T, di nga fekk ci album bi aussi Mao Sidibé, Zibi Zaba Zaba, borom xam nga mooy loolu, borom xale yi ca Paris, Abbas Abbas, you know, di nga fa fekk Magu Samb, you know, avec Josie Gaël, you know, bon, lot of people xam nga yi nga xam ni jàpp nañ ci album bi muy lu nice, xam nga, voilà, lu tight, album bu tight la. Jox leen lépp day yomb torop nag. Man moom dama dajjeeku rek, xam nga, rocci benn paquet jox Abbas na ko jox ma sama CD. Donc clé boo xam ne dañ ma ci design, no clé boo xam ne spécial clé lañ ma jox, boo xam ne yaa moo nom de dessus, you know. So that's so nice, that's so nice, so nice, you know. Xaaral ma leen sama album bi man yoo xam ne instant yi teg nañ ko ci GP bi muy ñëw, you know, sama CD, sama clé USB spécial, clé USB man rek maa ko fi am nag, man kese ci ndung képp. Donc série limitée, ah, nii nii, série limitée. Yeah, gis nga Mollah Morgun mu shout out ma, you know, album bi bari yow shout out ma ci album bi, design ci sama tur Mollah Morgun. Yes I. Yeah. You all do respect Mollah Morgun. Man moom dañ ma design ci série bi, dañ ma design ci, you know, voilà. Sama clé gi nii USB, yeah, bientôt incha Allah mi ngi ci yoonu Canada bi, you know, mi ngi nii. Yes. Damn. If you don't have it, go get it, bro. I'm telling you. Niveau bi moom beneen niveau la. Abbas nag, Abbas c'est un artiste, c'est un artiste. Abbas, ku ko fekkul France munoo xam kan mooy Abbas. Abbas, man je l'ai suivi en France. On était Abbas déjà, il avait son studio à Saint-Denis. Je passais souvent foofu noonu di fa ñëw fekk ko ak des stars de renommée International. Foofu laa njëkk fekk guitariste Youssou Ndour bi tam gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Pas Jimmy Mbaye, y a l'autre là, bassiste bi. Am na ku njëkk a gaañu, pas Jimmy Mbaye quoi, nekkoon ci Youssou Ndour. Si Abbas laa ko doon fekk gàllem, every day mi ngi foofu noonu, xam nga, ñuy jouer ay affaire. Ba pare Abbas dafa amoon orchestre, ay tubaab rek ko ci newoon, orchestre boo xam ni ñoom Abbas joué partout en France. Chaque week-end Abbas doon joué, am ay gel yu doon gérer show yi derrière. Donc da doon feesal ay spectacle every week-end, Abbas da doon play. Waaw, Habib Faye, waaw, je trouvais là-bas Habib Faye, Habib Faye. Donc Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Abbas c'est légendaire, légende la, légende hip hop la, légende hip hop music. Donc dañ fa doon fekk ay Habib Faye, doon nañ fa fekk ay yeneen artistes yoo xam ne da doon am international. Damay jàpp, dama jàpp sax seen tur yi, ay batteur, ay bassiste, et cetera, et cetera. C'est quelqu'un qui est très respecté en France. Donc il avait vraiment benn orchestre bu mu doon àndal di jouer. Man dama ko doon suivre chaque week-end, dama doon dem di seetaan Abbas. Et puis c'est quelqu'un qui a un cœur d'or. Abbas, nit artiste sénégalais munul wax ni dafa jàppante ak Abbas. Amul benn sénégalais. Xam nga ñun dañuy beef, ñun street bi daf ñu yàq parce que dañuy beef, di slackness, di guerre, di xeex, yor ay gang, di firi ay jam, di yore ay gun, dem wut ay 9 millimètres, yore gun, yor man yor chaque lu may yor gun ci Kaolack, lu ma fa yor ay gun, kenn xamul kañ la, kenn xamul kañ la. Bon, mbedd bi, mbedd ak di suivre kaana yi, xam nga, am idéologie yooyu noonu, am Bronx yi, ay Harlem, xam nga, ay Queens, ñun monde boobu lañ nekkoon. Donc man East bi laa doon get, East bi laa doon get, xam nga, East Coast, hip hop East Coast bi. Donc xam nga, takk suñuy tim yi, wàcce suñu bagg yi, xam nga, sol ay pele pele, ay ngandam maami jiin, teg boomers yi di jaab ko. Loolu moo ma topp ba léegi sax quoi, parce que ñun monde boobu lañ nekkoon, you know, parce que ñun dañu xam ay gang, ay xeex, ay xuloo, ay clash, ay beef, ay slackness. Non, Abbas, il n'est pas dans ça. Abbas, c'est quelqu'un que tout le monde aime, tout le monde aime et le respecte. Amul beef ak benn artiste, amul beef ak benn artiste. C'est un artiste moom, c'est another level, c'est normal parce que ñëpp a xam yaayu Abbas ci bind. Yaayu Abbas, yéen xam ngeen ko, kooku jàng yaayam bokk na ci écrivain yu dàq bind Sénégal, macha Allah. Mooy Aminata Sow Fall. Kooku noonu moom mooy yaayu Abbas. Yéen ñëpp jàng ngeen ko. Donc koo xam ni sa yaay bindkat la, ñëpp xam ko ci àdduna, jàng ay livre am, jàng partout la ay œuvre am, kooku doomam waru leen bett quoi. Abbas waru bett kenn ci xam-xam, waru bett kenn ci assiduité, waru bett kenn ci cal normal. Xam nga, ñu yar ko mu bon, il n'est pas, il faisait du rap, il faisait de la musique, mais c'est pas un produit de la rue. C'est pas un produit, c'est un produit du beet. Xam nga, mbedd to beet lañ wax. Donc ñun on est de la rue, des enfants, ñu teel a ubbi bunt bi, kàjji leen ci biti, leen allez, dem leen ngeen formé wu ji quoi, ci mbedd mi, ci ay raak, ci ay dóor koloj xoj, xam nga, yooyu noonu quoi, ci ay góomu guerrier et cetera, ay tampon guerrier. Mais Abbas bon, il était là, ñu yokk benn feuille bigam, xam nga, c'est un homme de chocolat, de chocolat, café au lait, xam nga, jox ko benn hamburger mu dóor, xam nga, gisoo nu mu day booy mbedd. Voilà, et bien protégé dans sa vie. Boo demee këram, ay gardien ñoo taxaw di xaar bala boo nee Abbas, ñu la non, day jàng wala day sieste. Ñun on connaît pas de sieste. Man musuma sieste sama life. Man mi ngay gis nii, I'm telling you, it's for real. Wallahi billahi, musuma sieste sama life. Xaw ma luy sieste. Musuma sieste sama àdduna, bu ma juddoo sama ndey ba léegi musuma sieste, xaw ma ko. Boo da ngay añ rek ñu ubbi bunt bi, eh, doxi leen fooy. Dañuy ubbi buntu, eh, doxi leen fooy rek, ñu kàjj gaa yëpp ci mbedd mi, nga commencé raak foofu noonu, raak ci mbedd mi, dóor koloj xoj, matt, amul matt, amul matt, góor du matt. Donc xam nga ko Abbas yow wute, mais je l'aime, je le respecte. Abbas, c'est icône la quoi, icône. Icône la. Et je l'ai dit quand je l'ai vu, j'ai dit: Abbas, est-ce que tu sais que tu m'as beaucoup inspiré dans ma vie? Bokk nga ci artistes yu ma inspiré. J'avais fait un son qui s'appelle Baax Bon Baax. Est-ce que boo yaa ngi souvenir son boobu, Baax Bon Baax? Hein? Bu gàlle, c'était kii kan la woon? Baax Bon Baax. Abbas, il a fait jóge fu baax dem fu bon. Mu amoon benn grand boo xam ni ñun ñoo jàkkaaroon gàlle. Non, jarul wax tur. Ñoo jàkkaaroon gàlle quoi. Grand bi dafa kuuloon.
Dafa kuuloon, nekk ci koñ bi, xam nga, ñëpp bëgg ko, love ko, xam nga, mu ñuy jàppale ñun ñu nekk ay boy quoi. Léegi grand bi commencé di laal sum-sum yeeg kaju yi quoi, tu vois. Ma bi léegi muy laal sum-sum yeeg kajo yi, kajo yi mel ni du woon moom, commencé di ravager ga koñ yi, di sàcc, di def du n'importe quoi, te grand bu ñëpp respecté woon. Après mbokk yi jël ko, yóbbuwaat ko, faj ko ba mu kii. Ma bind benn sound bu tudd Baax Bon Baax, Baax Bon Baax. Sound boobu nag dafa marqué woon sama waa koñ, parce que sound boobu je l'ai sama pour sama waa koñ la woon quoi. En fait, quand je le rappais, waa koñ bi yëpp ay génn, mère yi, paa yi, sama papa, ñële ñëpp may wër, may rap Baax Bon Baax bi quoi. Parce que te pourtant Abbas moom inspiré woon de jóge fu baax dem fu bon. Abdou fu mu mujjee laay laajte. Xam ngeen clip boobu noonu, jóge fu baax dem fu bon, Abdou fu mu mujjee laay laajte. Boobu hit la woon, hit, tu vois. Kooku mooy Abbas. Abbas donc Abbas ko xam musique la, ko xam musique la, liggéey na ko, performé na ko en France. Donc mu dem ba benn instant, musique bi la bëgg, hip hop la bëgg, donc mu ñëw investir, mu jël ay bagages am yëpp, yan studio am yëpp, ñëw installé wu Sénégal, toog fa avec sa nationalité française, ah, ñëw toog Sénégal comme tout le monde di produire. Donc lii mooy premier first album. Génne na fi ay EP, génne na fi ay yeneen affaire ak ñoom Josie, et cetera, et cetera. Mu ñëw di produire benn légendaire bu mel ni Barrio, you know, from Alien Zik. So it's nice, so nice. C'est hip hop culture la, culture la. Hip hop du ay tëb rek nekk, du ay tëb rek nekk. Gars yi dañu am ay jaar-jaar yu am solo ci life bi yoo xam ne da leen di marqué. Loolu moo leen def ñu doon ay rappeur. Te rappeurs yi, street bi, mbedd mi, ñoo ñëpp ci ñoom lañ doon gisee seen bopp. Ñoom ñooy seetu mbedd mi, rappeurs yi ñooy seetu mbedd mi. Léegi nag la rap bi xaw a dee nii, xam nga, léegi politiciens yi commencé ñime rappeurs yi, yab leen wala faale wuñ leen wala joxuñu leen respect, tu sais, parce que rappeurs yi ñoo mujj tam dem sànjaafu politiciens yi, toog fa, xam nga, doon fa ay coggo ki jàgg, di wut ay weccet ak di nangam nangam. Loolu moo tax gars yi joxuñu kenn kenn respect ci affaire yi, tu vois. Moo tax bu ñu demee ba jimmi jamono sax, benn rappeur génn di critiquer gouvernement, am yeneen rappeurs yi taxaw naan dañ ko dañuy tontul politiciens yi. Non, ça montre que c'est la fin du monde, c'est la fin du monde. Rap bi jeex na quoi, Galsen rap bi jeex na. Parce que loolu ñun suñu génération mënu woon imaginer ni duñ dund ci àdduna ba rappeur di clash mu gouvernement, ay rappeur taxaw ne dañuy défendre gouvernement boobu noonu quoi, ak di ko wutal ay lay quoi. Loolu man maa njëkk a taxaw wax ko ne musuma gis lu mel nii. Amul États-Unis, amul France, amul Europe, Europe ba daj musul lii, musul am lii. Xeetu nooteel boobu, xeetu toroxtànge googu musul am nii hip hop américain bi, nii ci hip hop français bi, nii ci hip hop àdduna. C'est-à-dire Sénégal ñoo def lu kenn musul def ci hip hop. Ñoo benn rappeur bu taxaw clash mu politique, ay rappeur taxaw ni ko de tontul politiciens yooyu. Man moom du ma tontul benn politicien. Non, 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 ma musique avant tout. Musique boobu laay respecté. Man du ma tontul politicien. Non, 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 politicien am na gémmiñam, am na ñu ko mën a tontul, nañ ko tontul. Na bu dee buñ ñoom buñ mënee nañ jël maay bi tontul bu seen bopp. Mais benn rappeur mooy jël di tontu laate. Mais nag affaire bi moo mujjee tasaaroo quoi, affaire bi moo mujjee mel ni biir buy daw, xam nga, kenn xamul lu mu demee. Voilà quoi. Mais man moom mun naa xeexal, mun naa xeex pour benn idéal, xeex pour dara am. Buñ paree ba pare, damay ranguwaat samay bagage, dugg ci hip hop bi. Bu ma gisee lu jaaduwul, ma génnaat wax. Noonu laay liggéeyee man, noonu laay liggéeyee. Dinaa waxal nit ba ñëpp naan ma kii la, kii la, kii la. Ma xëy gis lu jaaduwul wala ma yëg lu jaadu, mu attaqué ko bañ naan est-ce que kii la doon waxal. Loolu la ma rap jàngal. Mais jàngalu ma ni demal nga soumissionné wu ci politiciens yi, demal nga juutu ci politiciens yi. Jàngalu ma demal nga martaatu politiciens yi. Mukk, rap jàngalu ma ko, mbedd jàngalu ma loolu. Daf na ma sa askan moo la gën a loo gis. Défendral sa askan, défendral sa nation. Sama baat, sama askan mooy sama baat, sama baat mooy sama askan, sama askan sama bakkan, sama askan kese mooy 18 millions yaay représenté. Ñu nekk fii, ñu nekk feek, ñu nekk fii, ñu nekk faa. Bu ma waree wax, damay wax pour 18 millions yëpp gis ci seen bopp. Du ma wax pour benn parti politique di tàccu, du ma wax pour beneen taaj parti politique bi di mer. Non, damay wax pour ñëpp yëg ci seen bopp. Bu ma nee dëkk bi dafa metti, ñëpp ci yëg seen bopp. Ku nekk feek, ku nekk Pastef ak APR ak LDMPT ak AJPDS ci yëpp. Donc loolu man, loolu mooy hip hop, loolu la ma hip hop jàngal. Mais hip hop jàngalu ma rappeur taxaw di casse, di clash ak gouvernement, ay rappeur taxaw sol ay yére naan dañuy défendre gouvernement boobu. That's bullshit, bullshit. Moo tax lu mu dégluwuma ko sax. Kenn amul kenn ku répondre à ki nga xam ne moo attaqué gouvernement boo xam ne déglu naa la, dégluwuma sincèrement, parce que damay naan ça c'est du respect, c'est pas du respect au hip hop quoi.
C'est pas du respect pour le mouvement hip hop sénégalais. Lii mu ngi doog am ci àdduna. Donc Sénégal ñoo fi def lu kenn musul def ci dund hip hop bu mu soqee ko ba léegi. Depuis année 70 ba léegi, Sénégal ñoo fi njëkk a def lu kenn musul def. Kenn musul def. Loo xam ni koo ko raconté ci àdduna ñu ne bullshit, really bullshit, I'm telling you, bro. Loolu fan la am? Ñu ne Sénégal la am. Donc politiciens yi phagocyté nañ rappeurs yi, góox nañ rappeurs yi, jël leen teg leen ba rappeurs yi gëmatuñ sax seen bopp. Ñu ci bëri gëmatuñ seen bopp. Léegi bu ñu waxal ab politicien, dañuy mel ni kooku Yàlla bu ñu Yàlla wàcce la. Dañuy mel ni Yàlla bu Yàlla wàcce quoi. Kooku Yàlla la, kooku moo gën seen ndey yi sax wala seen baay yi, wala seen moo gën sax seen ndey yi. Ñoom amuñu référé wuñ sax si seen baay yi, wala amuñu sax fierté bëggee seen baay yi quoi, parce que politicien boobu lañ teg nii di ko jaamu quoi, jàpp ni kii la mooy Yàlla ji. Nu kii lu ñu wax ñu def, kii lu ñu tere ñu bàyyi, kii lu ne kooku orphelin la. Kooku xool leen bu baax, orphelin la. Kooku baayam nekk, baayam yaru ko, baayam yaru ko quoi. Kooku orphelin la. Kooku nuñ koy for ci mbedd la quoi. Jël ab politicien teg te xamoo kii at kii, xamoo ko biiram, kii bitim rek nga xam, xamoo biiram, xamoo lu muy dund, xamoo lu muy dund ci biir, xamoo lu muy def. Kooku bu ko Yàlla doon wuri, muri kiraay bi, mu muroon kiraay bi, kii du la safati dara. Mais rappeur bu ñëw bàyyi éducation bàyyi, jël benn politicien teg ne kii Yàlla la, Yàlla kii lu ma wax laay def, lu ma tere ma bàyyi, bu ma ne tegal ma teg, mu ne puubal ma puub, bu ma ne sawal ma saw, mu ne laabul ma laabu. We don't give, we don't believe it. Man gëwuma loolu. Man dama gëm ni sama papa amul politicien bu ko gën. Man dama ko gëm, loolu laa gëm. Donc fu li sama formation papa ak yaay, beneen politicien mënu ma ko defal. Lu ma jàngul ci sama papa ak sama yaay, keneen du ma ko jàngal. Man loolu laa gëm. Man dama proud ni sama papa gis naa loo xam ne won na ma ko, loo xam benn politicien du ma jaaxal benn. Surtout nag koo xam ne moom xamoo biiram, xamoo lu muy dund, xamoo guddi gi bu gaa yi wàccee rideau yi fan la jëm, fan lay def, lan lañ ko, fan lañ ko jàppee, fan lañ ko nang, nga ñëw taxaw ne yow kooku mooy Yàlla ju ndaw ji, moom la Yàlla wàcce. Bu ko nekk kii mu bàyyi ba am na ñoo xam ne ñoom dañuy rap nii rek, mais amuñu benn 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 culture hip hop. Ñun nag culture hip hop moo ñu fi bàyyi, moo tax Yàlla def ñu ñu ba pare ak suñu diine ba ñu gëm ni fii lu dul Yàlla ak Yonent bi laa la wax mun nañ koo tollale. Loolu Yàlla moom moo ñu ko woon ci Alxuraan ak feneen ak feneen ak feneen. Loolu moo tax ñun dañoo gëm suñu bopp, gëm suñu bopp. Ci lu ñuy dugg tamit dañ ci am benn indépendance, benn autonome, benn liberté. C'est ça, c'est important. Donc go ñu get benn last track, you know. Après ñu bàyyi leen léegi ngeen dem gëstu ji album bi, wuti ji ko, you know, parce que lu am importance la, lu am importance la. Yes I. Ñun nag ñun ñi ngi ci, ñi ngi rap di kaasal baadoo la, teewal sañu askan. Foofu lañ wax fu ne dem barki dem bëggante naa ay ndeysaan ñu nga xàmmee ni vite fait ñu moo laa te la man leen sa waay. Man gëmuma politicien, du politicien du sama xarit, Sonko du sama xarit, Diomaye du sama gaañ. Bu askan wi taxawee ñooñu gëwuma leen. Askan wi képp cundung dong, képp cundung dong. Sama nation mooy sama lépp. Sama Sénégal man laa gëm. Sama Sénégal vert jaune rouge étoile moom laa gëm, moom laa topp. Topp ma benn politicien, cogguwuma benn politicien. Benn politicien laa la wax, nawloowuma la, nawloowuma ja. Doo Yàlla, doo yenentu, doo Serigne Touba, doo Alaaji Malick, doo dara. Simple sénégalais nga buy tox di wax, di wax comme tout le monde, di wax pour jëf sax problème la. Donc man do guux benn politicien, guuxuma benn politicien, guuxuma. Man Sénégal kese, tàmbale ci moom, yem ci moom donc képp rek. Du topp ma kenn, parce que koo fi topp bu dee gaan après bul am rusal de, bul ñëwaat de, bul ñëwaat de, àndal ak moom dee. Boo toppee benn politicien ne kenn moom kese la, bu dee da nga am gor war a dee ji comme moom. Bu duggee ci poto poto, dama dugg ci poto, bu dee nga dee, bul ñëwaat de. Amal ngoru dem xaru ji, parce que bu dee da nga war a dem xaru ji, parce que yow nee nga moom kese, moom dong, moom ke kon demal àndal ak moom. Donc ñun on est là pour hip hop, on est là pour suñu culture hip hop, pour musique bi nga xam ni dafa international. Foo dem xam nañ boy sawaay rap dafa am solo. Fa ban àdduna ngay dox sa tànk te xamoo, te gars yi xamuñu fa Tupac. Tupac képp ko fi yaakaar moo la gën a siw ginnaaw Yàlla ak yeneen bi, Yàlla ak yeneen bi laa la. Tupac nga fi gën a siw. Foo dem ci àdduna, Japon, Corée, Singapour, foo wër ci àdduna, boo nee Tupac ñëpp xam nañ Tupac. Boo nee Biggie ñëpp xam nañ Biggie. Donc gis nga hip hop fan la mën a yóbbu doomu aadama.
Bu dee xam na valeur am, bu dee xam na valeur am. Mais hip hop rappeur nag bu demee ba juutu ci politicien moom, kooku da ngay dégager ne rek muy xeeñ ay ginnaaw kër, nga bàyyi ko foofu, concentré wu. Fii hip hop moo fi nekk, hip hop, hip hop. Ku ñu bëgg ci hip hop nga ñuy bëggee, ku ñu bañ ci hip hop nga ñuy bañee. Te léegi nag lu ñu dimbale mooy dañoo am culture hip hop, moo tax benn nit jaaxul. Xam naa ni boo leen xoolee dañ naan Mollah moo gën a jaaxal gars yi. Mollah moo gën a man tey lu tax benn genre benn boy boo xam ni dafa maanaam kenn koo xam ni benn va-nu-pieds quoi, mooy Mollah. Kenn du ko dugal ci poche, kenn du ko récupérer téye ko mu lay xeexal nga nekk à ta disposition. Non, dama ko fight ba am sama liberté boobu, sama autonome boobu, moom sama bopp di wax li ma fiil. Bu ma ci paree dem naa sama yoon. Man kese maay taxaw ne booy bu dee da ngeen ay xaw ma 72 heures ñëw leen. Ma I don't give a fuck. Mbedd moo ma yar, amul leen luy génn seen gémmiñ yi lu ma mun a détruire. Man boo ma songee, bu ma la songee da ngay daw par force, par force. Parce que mu xam xeex, mun xeex, xam nu ñuy xeexee, yàgg ci mbedd bi di xeex. Kon kenn du yow démb ak bërki démb gii juddu ci 2021 bii commencé dugg ci intéressé wu par hip hop bi 2021, xaw ma politique 2021, bugg a yor nga foog ne yow mun ngeen a ko baaba jommal. Looloo ma ci neex. Moo tax boo fëggee vum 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 vum, gars yi daw sey. Bu ma ñëwaatee ñu dawaat ñëwaat. Kii ñu def gars yi dañ waay man ne ñii dinañ dof de, parce que bu leen arrangé dañuy ñëw, bu leen arrangé dañuy daw, ñu ñëwaat. Noonu lañ ko nar a jàppee, parce que kii fi nekk nii moom doxalu fi kenn mission ku dul nation am, ku dul peuple am. Lu dul peuple bi ñoruma, peuple bi point. Vert, jaune, rouge, étoile donc képp. Man national bi laay teewal, national bi laay teewal. Teewalu ma benn parti politique, benn parti politique moomu ma, doxaluma benn parti politique. Dama nekk ci dëgg, di wax dëgg, dëgg intéressé ma kese. Lu may wax bu Yàlla ñëwoon ma waxat ko, amul lu ma ciy ragal, parce que li ma wax lu conscient la, lu vrai la, lu nekk la, xàq bi la, xàq bi la. Taluma leneen, lijjantiwuma keneen. Moo tax ma am freedom boobu. Moo tax ñi ma ñemee tam bëriwul de, ñi ma ñemee bëriwul de. Du ci game bi, du ci mbedd mi, du ci politique bi. Ñi ma ñemee bëriwul de. Bant bu gudd lañ may laalee, bant bu gudd lañ may laalee, dama ko liggéey. Ñi ma ñemee bëriwul de, parce que guerre rek laa def, guerre kese. Boo ma songee doo doyal, du benn, du ñaar, du ñett, doo doyal. La wax, boo ma songee gaañ saa dee lay gënal dund, parce que man loolu laa gëm, loolu mbedd bi moom moo ma formé. Donc man maa ngi sama dëgg ba pare jiital hip hop bi. Man damay teewal hip hop bi partout kese. Voilà. Léegi nag boo waxee li nekk ci yow, boo paree ngay free man. Waaye fuck, fuck politique, fuck politique, fuck politique, fuck les politiciens. Ñu tous wax rek, gémmiñ làmmiñ rek, mbépp mbépp, gëmuñu dara, tous rien nada. Sénégal musul move, musul move one step, musu ko move man, musu ko move. Politicien bu ñëw yore discours soob saale kàcc duul diwoo laaboo taxaw nax gaa yi lijjanti sa bopp seey, dara du dem. Mooy di leen gëmloo ay dream team, ay rêve, ay rêve yu ñu realize never. You know, that's bullshit, I'm telling you, boy. Boo génnee ci àdduna ngay xam ni, boo génnee rek ngay xam ni Sénégal musul bouger centimètre, centimètre musu ko bouger. Les gens galèrent comme des ours en plein désert. Toujours gars yi ñu leen di mirage, di leen bluffer, di leen tagal dil. Balaa nga koo xam ne day fekk nga xam gars yi la jiite nan la ñuy doxalee. Boo ko nandee, boo ñëwee duñ la jaaxal yow. Ngay toog rek leen seetaan, parce que dañuy dégg si sous terrain bi, dañ fay dégg sa tur ne jaar nga fi. Loolu moo am solo. C'est-à-dire gars yi ñu ngi ci kaw, politiciens yaa ngi ci sous terrain bi di bërëng, di bërëng bal bi. Boo fa taxawee nag doon fa arbitre naa prr prr prr, boo leen fëlee génn ci kaw, gars yi yuuxu, mais on se connaît de ci suuf, on se connaît de ci suuf. Moo tax man la, man benn politicien yabu ma. Rappeur bu fi wax, gars yi dañuy génn di tontonteeg yow, di la kii. Def nañ ko fi Fou Malade, ma génn attaqué gars yi. Gis ngeen, mus nañ fi song Fou Malade, ñoom Fadel kii lu tudd Fadilou Keita ak yooyu, ma génn def réplique bu sanglant, Fadilou Keita daw. Def nañ ko fi caat, ma génn réplique bu sanglant, gars yi say ñi ngi koy def yëpp. Mais man bu ma waxee ba ginnaawaati suba, duñ ma tontu de. Benn politicien du génne yi xol ŋàpp rek benn mot jëmale ko ci man, kenn.
Loolu nag man maa ko liggéey, sama credibility maa ko liggéey, faay takk ak ñoom, jàpp leen, jàpp leen fu dëgër, taxaw di leen xool. Rappeur bu fi génn ñu tontante yow, ah. Mollah moo fi génn wax lu ko saf ba dem yoonam. Doo gis benn politicien bu ne un un, dañ koy nii lañuy def seen nopp yi nii. Woy sama ndey daw, woy yaay yooyu Mollah wax na, wooy nii. Woo leen leen ñu ñëw tontu, kenn du tontu kenn. Bu ko defee nañu yónni seen golo yi ñuy grimace, grimace yi golo yi yelloo. La man leen taxawee leen ne waay xiiru siiru. Man gaynde laa, talu may golo, golo yi grimace fii. Kii xam nga man moom dama lay jéggi noq sa baay. Gone may tooñ ma jéggi la ñuus sa baay. Du ma defante golo gi, gone gi de, gone gi day tooñ rek ma jéggi ko ñuus baayam ci kanamu ñëpp ba cëgu ndar kam. Moo tax man moom xam nañ ma bu baax de. Gars yi naa fatt nopp ne dof la de, dof la de, dof la. Yee, mi ngi cool. Moo tax jàmm jooju laa am ci réew mi. Des fois nga wax ba gars yi na non, non, kii Pastef la. Ma xëy rek jàpp waa Pastef noq noq yi métti. Waa APR daw ñëw, hii, tuuti mu rey waa Pastef, tuuti mu rey waa Pastef. Ñu xëyati rek ma xëcc waa APR, kaay ñu def lu dul jaar, ma xëcc rek par quatre, noq waa APR noq yi métti, waa Pastef daw ñëwaat. Non, ñun la àndal, ñu kontaan, non, moo la àndal. Ma ñu defati lu dul jaar, ma xëcc benn waa Pastef def tuunu nen, noq tip tip, ñuy wuy sama ndey tip, ñu ne waa kii fan la far. Di ngeen nekk nit, di ngeen nekk nit, di ngeen xam ni Sénégal a existé avant vos politiques de merde là. Sénégal a existé avant vos partis de merde là. Sénégal da ngeen koy respecter par force, par force, les droits des citoyens, respecter la démocratie, respecter dëggu Sénégal, dëgg Sénégal képp. Moo tax nag bañ nañ ko ba kenn féetalewuñu ci benn parti, parce que du ñëpp la ñu ñuus. Nañu ñuus waa Pastef, noq waa APR, ñuus waa LDMPT, noq waa AJ/PADS, noq leen ba ñu nekk nit. Parce que Sénégal moo gën seen ndey yi, gën seen baay yi, gën seen njiit yi politique yi, gën seen politique yi, gën seen parti yi, gën seen lépp. Ku fi dee da ngay dem bàyyi fi Sénégal. Senghor dee na bàyyi fi Senghor, bàyyi fi Sénégal. Abdou Diouf lu mu fi yàgg yëpp de jóge na fi bàyyi fi Sénégal. Ablaye Wade ñëw na fi ba jóge na fi bàyyi fi Sénégal. Macky Sall ak lu mu fi yàgg yëpp jóge na fi bàyyi fi Sénégal. Sonko ak Diomaye dañ fi jóge bàyyi fi Sénégal. Donc Sénégal moo fi des képp, moom dong, moom cundung. Bu ñu dee ci suufam la ñuy dugg ñu suul ñu, bu ñuy dund la ñuy dox ci kaw suufam. Kon Sénégal rek moo ñu ñor kese. Keneen yor ñoruñu, doxuñu ci bëgg-bëggu benn doomu aadama. Kon kenn moomuñu, benn parti moomuñu. Liberté boobu moom dañ koo ama ama am ba ñëpp la ñuy wax dëgg. Sonko, Diomaye yoo, Macky Sall yoo, ñëpp la ñuy yemale. Bu ñu waree wax dëgg, du Sonko du nalaw ci lalam te duñ ko wax dëgg. Yéen a ngi gis, man kenn amul unanimité sama kanam, kenn moomu fi ci sama kanam. Fii Sénégal la fi ne, Sénégal moo fiy jiitu. Benn politicien du lekk Sénégal bàyyi ko fi. Sénégal moo fi jiitu, ñëpp ku fi jaar dina ko fi bàyyi. Fii Sénégal moom mooy le centre, moom mooy Sénégal, moom mooy suñu àdduna, mooy suñu alaxira. Ku ko bëgg ñu bëgg la, kuy caaxaanee ñu def, ñu jëflante ak yow ba mu saf sàpp rek. Voilà, voilà. Kon nag respect à Bario, big up, album bi nice na bro, go ca kaw ca kanam, amul bàyyi, na ànd ak promotion bu saf sap avec Abbas Abbas, you know, Zibi Zibi Zaba, you know, yes I, na ànd ak push up bu saf sap, parce que album bi dafa war a classique la. Album bi dafa war a turn around the world, going galactic. Album bi dafa war a wër àdduna. Album bi dafa mérité ay awards mondial. Album bi dafa mérité mu turn around the world, wër partout, ñëpp déglu ko, parce que album bi dafa mat sëkk: flow, lyrics, style, technique, musically, bass, contrebasse, bassline, lépp tight, tight, tight. Album bi c'est du parfait, parfait. Xam nga parfait, parfait. Chef d'œuvre la, chef d'œuvre la. Nan chef d'œuvre, album bi chef d'œuvre, this is hip hop. Donc bu leen ko bàyyi noonu, bu leen def kii génne noonu rek après toog, après il faut ngeen push up ko. Ñun dañ ci def lu ñu mën, dañ ko génne, dañ ko jam gars yi, dañ leen ko vacciner dose hardcore bu saf sap, di leen ko jam 24/7 ba ñu faju, dinañ leen wérloo ba ñu wér. Sénégal asile de fou la, dafa bëri dof, dañuy sangu solo ba set te foog ni ay nit lañ, fekk weesuñu dof. Fu ñu toog, fu ñu toog jógewuñ fa. Fu ñu toog, fu ñu nekkoon daawaati jéeg ba léegi ñu ngi fa, ñu ngi fa. Te balaa nga xam ne Sénégal dafa metti booy, nga nekk ci suuf, gars yi duñu ñaan ci kaw, ci suuf la ñuy ñaan. Every fucking day, saa yoo yeewoo nit yaa ngi lay ñaan, nit yaa ngi lay ñaan. Man musuma yeewu te ñaanuñu ma, musuma yeewu Da ngay yeewu benn waay, gis naa mu def benn vidéo na ma di ma woon ay affaire yu muy tabax, pareegul, won ma ci suuf ne ma gis nga pare naa presque bâtiment bi nii ci kaw, dama ko war a def benn daara, xam nga xale ndongo daara yi nangam nangam, mais moo laa jàppale ma ci suuf rek moo manqué dër. Ma ne man du ma Sonko, du ma Jomaay gaayen. Sonko jàppale leen gaay yi, Jomaay jàppale leen gaay yi, Sénégal dañ sonn de, dañuy sóob ci kaw nii rek, ay ceeb nangam, ceeb dërëm, gaay yi dañ amuñu lu ñu lekk, jàppale leen gaay yi, jàppale leen gaay yi, bés nañ kalaate seen kaw de. Jàppale leen gaay yi te bàyyi discours bi, wàññi discours bi te jàppale ñi. Saako bu deful du taxaw de. Booy ñaan rek la ñuy def, ñaan rek. Nga gis mu yónnee ma vidéo bi raax di raax ci kaw naan ma gis nga ci suuf moo des, après nga mott, boo ma mottalee ma raax lii ma def fii, ma ne ko du ma Sonko, du ma Jomaay. Am beneen booy bu ma yónnee ay ginaar, ay ginaar taf taf chaque jour, ay ñaan yu bees, ginaar nii nii, ginaar doo ma jàppale saaku xaw ma lan lu ñu yooyee saaku aliment quoi, sama ginaar yaa ngi waaj de, aw ma sax lu ma leen jox, doo ma jàppale saaku si. Sonko jàppaleel gaa yi, Jomaay jàppale leen gaa yi, gaa yi dañ sonn de, dañ xiif de, gaa yi dañuy sóob de, naan leen ay wàññi nañ ay ceebu ordinaire, gaa yi kenn lekku fi ceebu ordinaire, ceebu ordinaire ay tànn la, kenn tànnatul, kenn amatul jotu yeewu ceeb bi nii di tànn, yooyu 1800 war nga dërëm la, te ceebu ordinaire bi daa bëri tànn, gaa yi ceebu parfum bi la ñuy lekk, xaw ma ceebu parfumé. Kon loolu ñuy wàññi noonu, xar yi rek koo koy yëy, xar yi sax yëyatuñ ko ndax xeer yi. Bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen di foye xale gaa yi, gaa yi ceeb parfumé bi la ñuy lekk, kenn lekkutu fi ceebu yu am kii yooyu noonu, yu am ay mbalit nga xam ne appendicite la lay jox, kenn lekku ko fi. Xam nga ni ceeb kii boobu ngeen wàññi, saak boobu ngeen wàññi, xar yi sax lekkatuñ ko, xar yi sax lekkatuñ ko, ceebu simple bi xar yi lekkatuñ ko. Xam ngeen bu baax la ñuy wax, Sonko lekkul ceebu ordinaire bi, Jomaay lekkul ceebu ordinaire bi, Absa Faye lekkul ceebu ordinaire bi. Gars yi bu la ñu fooyee quoi, bu la ñu fooyee, boo leen wàññi, da ngeen wàññi lu nit yi yëpp di lekk. Ceebu ordinaire bi DJ Gomis mi lekku ko. Ceeb boo xam ne dañuy yeewu ñu teg ko ci benn kii di ko tànn ak yooyu nga xam ne suñu yaayee ko def 1832, ñu naan ay wàññi ceebu ordinaire. Xar yi sax boo leen ko sottilee ñu day ci. Waaye leen caaxaan yi. Waaw, ay gaz 15 francs, ay gaz 15 francs, wàññi leen. Ak Sénégal day fournir gaz, day fournir essence, day fournir, wàññi leen mbir yi, wàññi leen mbir yi ba nit yëg ko, wàññi leen mbir yi. Voilà, kon bàyyi ma jam leen kii bi te ngeen bàyyi caaxaan yi. Sonko, dimbaleel Sénégalais, dañ sonn naa. Ñun moom, ñun sonn nañ, dañuy ñaan rek, dañuy ñaan rek, dañuy ñaan rek. Saa yu ñu yeewoo 50 000 ñaan, te man du ma ministre, du ma député, du ma maire. Dimbale leen ñii. Bés bu ma yeewoo ñaan gisatuma ko, ma xam ne yéen a ngi liggéey. Mais tant que maa ngi yeewu gis seen ñi ngeen di diriger foofu Sénégal, ñi yeewu du ñu ñaan, dañ leen di accélérer, di leen wax ni defagu leen fi tous, parce que boobu ba léegi ñi ngeen diriger amuñu luñ lekk, amuñu lu ñaan, ñun ñii la ñuy ñaan subaa ngoon guddeeg bëccëg. Kon nag boo leen liggéeyee ba ñii dootuñu ñaan, ñu ñëw ne leen félicitation. Mais tant que ñii ñi ngi yeewu di ñu ñaan lu ñu lekk wala lu ñu naan wala lu ñu mottalee seen bâtiment wala lu ñu mayee seen ginaar yi ay aliment, dinañ leen xamal ni dara changé gu fi, dara, tous rien nada. Day leer. Un rappeur mooy wax nag, rappeur du rappeur politicien, du rappeur bu bokk Pastef ak APR yi, borom biir buy daw yi, taxawaalukat yi. Rappeur bu fi nekkal peuple am. Ñaan gi metti na ci réew mi, ñaan gi metti na ci réew mi, ñaan gi metti na ci réew mi. Fii kenn lekku fi ceeb yooyu nga xam da ngay yeewu suba ba guddi naan da ngay tànn di ko tànn, ceebu ordinaire yooyu nga xam da ngay yeewu ba guddi di ko tànn. Sénégal ñun suñu génération yëpp dañ leen opéré appendicite, ñoom ñëpp, ak ay xeer yi nekk ci biir yi, parce que mënoo tànn ba mu set. Gars yi da ngay lekk ba xeer yàgg na damm bëñ Sénégal, xeeru ceeb yàgg na damm bëñ ya, ñii am ay appendicite di ko opéré partout. Kon ceebu simple bi kenn soxlawu ko. Boo leen ko doon jaayee 1000 francs sax, nit ñi bëgguñu ko. Wàññi nañ ceeg nangam nangam. Xam ngeen ni Sonko lekkul ceebu ordinaire, Jomaay lekkoo ceebu ordinaire, say jabar ak say doom lekkuñu ceebu ordinaire laa wax. Wàññi leen ceeb bi, ceebu parfumé bi lañ leen wax. Ngeen wàññi ceebu parfumé bi te bàyyi di bëgg a jàppee Sénégalais ay dof. Du ñu crazy. Même bu ñu dofee tamit, am na ay ñu taxaw di leen représenté, am na ñu taxaw di leen gàll xàq bil xàq bi. Bàyyi leen caaxaan yi. Yeah, ok, let's go, gain. Ñu déglu last track bi, après ñu dem benn nopp, ah, ñu jox leen benn nopp, après ñu dem. Next time dinañ ñëwaat ci album bi, parce que lii dafa jar ñu chroniquer ko quoi. Yeah, The Last Game, new album, best album of the year. Slow down, slow down. No, no. Ayca, you change the game.
Rap. Right? Hip hop, hip hop. Hip hop, hip hop. Dellu leen ci hip hop bi, mooy dëgg, mooy yoonu njub. Kenn mënul màgget ci hip hop. Yeah, Josie, lu nice la teg. Best guy, best time. Storytelling, love story. Love story, huh? Ndeysaan. That's classic shit. C'est pas du rëm tam bitam de. Ndeysaan. C'est du classique, ça. On l'écoute partout. Ci mbedd mi, ci kër yi, ci baar yi, ci garage yi, ci marché yi, ci mbaar yi. Ndeysaan. Best album yo. Ndeysaan. Chat, gars yi liggéey nañu waay. Macha Allah, boy, yaram baa ngi daw quoi. Waa tat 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 tat. Donc fii lañ koy yemale, gars yi. Tey kontaan nañ, xam nga, ñëw teg. Tey la génn album bi, albumu Barrio Alien Zik, l'album From Mbedd to Bed, ci biir kër yi, ci mbedd mi ba ci biir kër yi. Donc macha Allah, album bi tight na, album bi nice na ci côté yëpp: flow, rhymes, technique, style, you know, crossovering, mix bi, mastering bi, bro, 100%. Macha Allah, man kontaan naa ci yéen en tant que rappeur, en tant que mélomane féru du hip hop. Kontaan naa torop ci liggéey bi quoi. Di big up, di shout out Barrio l'artiste, l'international Barrio. Yee, di big up sama brother from another mother, legendary Abbas Abbas, Zibi Zaba Record, no, ak képp ki nga xam ni participé nga ci album bi. Nice na, dope shit, dope shit. Yeah, guys, if you don't have it, go get it. Wuti leen ko pour support artistes yi, support œuvre d'art yi, lu am solo la, parce que lii gymnastique intellectuelle la. Passer ton temps là, des nuits à écrire, à penser, di peindre la vie quotidienne des Sénégalais. Ça c'est important. Donc jënd leen ko au nom du hip hop, jàpp leen ci au nom de l'artiste, au nom de l'œuvre artistique ak producteur bi, label bi, et cetera, et cetera. Vraiment mérité na support. Dina wax ni li ci kanam raw li gët, dina gën a am solo. Ñun dinañ revenir aat ci album bi, gën ko décortiquer, parce que lu am solo la. Yeah. Et puis di remercier Barrio aussi, le fait que mu acceptel ma, you know, ma doon ki nga xam ni mooy njëkk a jënd album bi à 1 million. Am na ñu ma ëpp alal fuuf, ñoo xam ne hip hop jaral na leen lu ne, yu taxawoon pare pour loolu. Am na ay politiciens boo la nga joxoon ñu def ko, mais doon na gën a neex mu jóge ci hip hop, ci rappeur. Donc chance boobu mu ma may ma saisir ko, je l'ai saisi. Donc loolu moo tax. Et puis de la Barrio moo mënoon yokk ci ginnaaw 1 million boobu ay zéro zéro yu bari, dama koy def parce que album bi mérité na ko, bro. Go ahead, bro, amul bàyyi, ca kaw ca kanam, mais reste à venir. Peace and love, and I'm out. It was Black Master M with the Damo Palmer Rhyme, Lyrical Pending, Pandang Killigan Sadik, Mr. MOR, Mola de Mir.
Mor Jong Un.